صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Man la Soxna Njóoba Mbàkke mu sëñ Mahamadan Mbàkke mu sëriñ Omar Mbàkke mu sëñ Mbàkke Kajoor, di jëwriñu waañ wi, jiite togg yi, di nuyu nag ñëpp, rawatina samay waajur yi nga xam ne ni ñoo boole sëñ Mbàkke Kajoor, waaye nag rawatina sama mag yi nga xam ne ñoo moo ci mag, waaye rawatina sama rakk yi nga xam ne ni ñu ngi topp ci sama gannaaw. Wax dëgg, heure bu ma wàññi koo gis leen, ñu àndandoo liggéey bi. Kon nag man maa ngi sant ñëpp, sant yi donga yi, sant yi soxna yi nga xam ne nii ñu ngi sàkku si barke ci kër gi, ndax ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Wax dëgg, liggéey bi dara jafewuñu ci, ndax ñun ñëpp a ngi àndandoo jàpp ko mi benn. May sant nag ñoom ñëpp ñu ma jël jiital ma ci seen kanam. Maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, di ñaanal bu baax it nag sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi te mu wér. Waaye Maam Balla Mbàkke, xalifa sëñ Mbàkke Kajoor, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te mu wér lool, moo ki rakkam ak njabootam gépp ak i taalibeem, ndax yàggam mooy sunu ndimbal, sunu njariñ. Yëg-yëg bu am solo lañu yëg, ndax li naaj wi tàng tàng, li métti métti, méttiwut ci ñun, ndax dañu ñi nga xam ne ni ñu ngi liggéey sunu waajur wu ko jar, mu Sëriñ Mbàkke Kajoor, di koo xam ne nii lépp fi la xewee, muy Mbàkke Kajoor. Yàlla féete la ñoo ak moom, ñu ci am ci ferte nag, am ci kontaan, di ci sant. Kon ñun liggéeyal bi ñu toog di liggéey sëñ Mbàkke Kajoor daf ñoo dañoo dañ maanaam li naaj bi tàng tàngal, li métti métti, yëguñu ko benn yoon, ndax ki ñuy liggéey daf ko jar ci ñun. Ndax bis bii ci la sëriñ Mouhamed, sëriñ Touba, bi mu jógee ci géej gi ñëw na, mi ngi seet si baayam tax sëriñ Mbàkke Kajoor. Bi mu egsee ci la ko indil sëriñ bu mag ba, lépp loo xam ne nii doon na ko liggéeyee rek mu indil ko ko, ne ko yaa ma ci doy, ndax day da nga ko denc fa yàq yeegul. Kon nag ku mel noonu, bis boobu ñu ngi koy fàttaliku, ñu di njabootam di ay sëtam. Kon ñun sant rek la ñuy def ak di am kontaante, di gën a kontaan it ci ndaje bi ñu daje ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp a ngi fi te gis te famille dafa neex. Sunu sama rakk yëpp a ngi nii ci sama gannaaw, ku heure bu ma geesoo gis kenn, ñoom ñëpp kenn desut, kër yëpp ñëpp a ngi fi, mboolem sët sëñ Mbàkke Kajoor yi, ñuy jigéen ñi ñëpp a ngi ci waañ bi, mboolem taalibe sëñ Mbàkke, taalibe yi ñëpp a ngi ci waañ bi. Ah, mboolem ñi nga xam ne ñoo na maget ñi ngi toog di ñu digal ñuy def. Kon ñun sant rek la ñuy def, di ñaan rek, di leen ñaan Yàlla bis bi képp koo xamee nii taxaw nga fi, yal na Yàlla faj say aajo. Waaw, yal na Yàlla defar la, te it nag defar nañ ci njort, ndax Mbàkke Kajoor day ëtt boo xam ne nii suuf soo xam ne nii suuf si ñaan la, suuf si sàkku barke la. Kon nag ñoo ngi ñaan bis bii képp ku ñëw ndax bis bi yal na Yàlla faj say aajo.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.